Sama baat.
Def dañoo ñëwoon ndax ñëw ci ndigalu Serigne Abbas mi nga xam ne moo di xalifa Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti, muy ñëwin woo xam ne wii bu dëppoo ak yoon wi la. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati, mooy Sëriñ Muntaxa jëm ci liggéeyal Sëriñ Touba. Xam nga dañuy wax université bi, waaye liggéey yi li muy liggéeyal Sëriñ Touba lépp a ngi ci biir université bi, daa gën a ne ci kanam rek, waaye liggéeyal Sëriñ Touba ci lay xëy, ci lay gont. Loolu nag moo tax bi nga xamee ne yëkkati na kàddu ginnaaw bi mu toogee fas yéene liggéeyal sëriñ bi, képp koo xam ne kii Sëriñ Touba mooy sa yaakaar ak ku mën a doon sa bunt, war ngaa jóg yëngutu fekk ko ci liggéey boobu. Loolu moo tax Sëriñ Abbas dajale njabootu borom Daaru Muxti gépp, ñu taxaw ànd ak moom ngir ñëw ànd ci liggéey bi. Barkeelu bi nga xam ne nag moom lañu doon dajale boobu ba léegi, moom lañ doon indi siyaare ko, teg ko ci loxoom. Mu mel ne baykat boo xam ne dafa bay ba far mango. Léegi dañ fiy jógee nag dem ruujiwaat, fas yéene liggéeywaat. Bu ñu jógee fii dañuy daal tàmbaliwaat, ñoo xam ne noonu rek lay bindoo. Nuy sant Yàlla bu baax na ci bi nu Yàlla mayee nu bokk ci Serigne Touba, waaye suñu bunt di borom Daaru Muxti, te ki ko fi nekkal di Serigne Abbas doon koo xam ne kii ni ko ay magam daan defe noonu la ko defe, mooy dafay ànd ak mboolem njabootu borom Daaru Muxti ngir lépp loo xam ne ñi ngi koy def ñu ànd ko ak ñi war a àndal ñëpp. Loolu day tax sa xel gën a dal, te itam day tax itam li nga yóotu itam nga xam fan ngay jaar ba àgg ci. Loolu moo tax mu boole ñu ak Serigne Mame Thierno moom Serigne Cheikh Awa Balla mi nga xam ne dafa waxoon ci kanam ñëpp ne leen bu Serigne Moustapha Absa fu mu war a teew te teew fa mooy jëwriñ ji nga xam ne defuma ko moom Serigne Moustapha Absa, Yàlla moo ko def ci nekku baayam ba léegi. Fu mu war a dem nag te teewu fa, sëñ Mame Thierno sëñ Cheikh Awa Balla moo fay teew. Moo tax mu boole ñu ak moom ak sëñ Cheikh Astou Faye mi nga xam ne moom la dénk village bi biir Daaru Muxti ak bokk ñu àndal yëpp, sëñ Xaadim docteur, mboolem kër yi njabootu borom daaru ñëpp seen njaboot ak woon ci biir mbooloo mi ngeen gis noonu. Loolu la Sëriñ Abbas bëgg muy dund, ñu xam ne yoonu Sëriñ Tuubaa noonu rek la, li war a jiitu day jiitu, li ci war a topp topp ji. Te ku safaane loolu, bi ci gën a yomb a gis te muy misaal mu yomb moo di ne oto yi bu ñu jaar ci kaw yoon, ku ci jàdd yoon wi nga war a jaar rek, boo tuut yaa indi accident bi. Moo tax lépp li war a jiitu lu nekk la jiitu, la ca war a topp topp ci, noonu lañ ko war di doxale. Beneen ba ca des nga xam ne mooy li ëmb lépp nag mooy li nu booleeg sëriñ bi, muy buum gi nga xam ne moo nu yeew suñu digg ak sëriñ bi muy Sëriñ Touba, mooy ndigal. Baatu ndigal boobu ak jëfe ko, nga xam ne duñu yem ci wax ko rek, dañ ko war di jëfe. Waxtu boo xamee ne nag ñàkk nañ koo jëfe moom, la muy jur wal xiyaasu billah, ndax jëfe gi mooy li nga xam ne moo lay may li nga bëgg tey ak ëllëg. Ñàkk gaa jëfe itam mooy li nga xam ne moo koy xañee. Te loolu moom Serigne Touba bind na ko fu nekk, wax na ko fu ne. Kon nag loolu mooy tax kenn ku ne war na lu mel nii bu xewee nga ubbiwaat sa xel, ubbi sa bët, xool ba xam ndax yow lii ab seetu la, ndax yow lim bi ñu fi indi jërul ñu di ko tudd, ki ñu ko indi xam na ko, Yàlla xam na ko, te yelloo na lu ëpp loolu. Kon léegi kenn ku ci ne la nga fa def xam nga ndax yow def nga ca dara wala defoo ci dara, wala la nga ca def da nga koo xeeboon, waaye sunu borom moom gis na ko, ndax sunu borom kii def ci moom doo def lu ëpp, doo def lu yées. Am na benn taalibe Serigne Touba bu baax boo xam ne su ma ko tuddoon yéen ñëpp ngeen xam ko, jëfam ci biir dëkk bi ju rëy rëy la. Dafa waxoon ne Serigne Touba nit koo xam ne jëmm joo xam ne soo koy liggéeyal, la nga séentu ci moom mooy aljanna ëllëg, doo ko defal ab néeg ba di ko yéem. Koo yaakaar ci moom aljanna doo ko defal ab néeg ba di ko yéem. Muy baat boo xam ne bi bu rëy la, boo xam ne ñu bari mën nañ caa jël di ko jariñoo, te loolu mooy li nga xam ne taalibe bu nekk loolu la war a jàpp. Kon dañoo ñëwoon ngir feddali ci ak taalibe ci turu Serigne Abbas, mboolem ko aju ci borom Daaru Muxti, ñu teg ko ci loxo, mu teg ko ci loxol Serigne Mountakha, ñu wëlbati ko di déglu ndigal fii ñu nekk nii tey tàggoog moom léegi ak li mu nu wax, te ñi fi toog ñëpp ñu bari jàpp nañ ne mosuñu dégg mu wax kaddu yu mel noonu. Yaakaar naa ne loolu kum doy dara du la doy, waaye nag ñu ñaan Yàlla sunu borom mu may nu fekkewaat ko, te bu nu dellu siwaatee mu raw ni nga xam ne ni lañ dëkkee. Ñu ngi nuyu ñëpp, sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ci la ngaari lay dam.